Mbokki Sénégal, asalaamualeykum mbokki département bi, asalaamualeykum doomu Ndar yi, man ak yéen ñi nga xam ne ñoo bokk ndox mi, bokk suuf bi. Sénégal nii la, ñun ñëpp ñoo ci am responsabilité. Dëgg-dëgg, ku xool Sénégal tey jii di nga xam jafe-jafe yi ñu nekk. Tey la escroquerie ëpp, tey la jël alalu réew mi di ko dugal fa amul benn njëriñ nekk. Li ma jaaxal mooy gouvernement nan la mën a taxawee di wax sénégalais yi naan leen Sénégal baax na. Xanaa ñoom gisuñu li nit ñi di daj? Xanaa ñoom gisuñu li jaboot ji di jooy ci biir kër yi? Xanaa gisuñu ñàkk emploi gi? Gisuñu tappale gu métti gi nga xamee ne nekk na ci biir dëkk bi? Ma ni loolee lépp nag du waxi tey, waxi 2019 la. Li ni këtt ni jonn mooy Assemblée nationale di pencum ndaw réew mi. Ma jàpp ni bu ngeen bëggee dëgg-dëgg, ma laaj leen yéen sénégalais yi, taqandeeru Macky Sall ya nekk Assemblée nationale, ndax diiru 5 at yi liggéeyal nañ leen lu war a tax ngeen dooleel leen seen yaakaar? Ndax taxaw nañu ci seen i coono? Ndax féetewoo nañu fi souffrance sénégalais yi nekk ak jafe-jafe yi réew mi nekk? Lii moo tax ma jàpp ni ku seet Khalifa Sall ak tooñ giñ ko tooñ ak ñi mu àndal, nga seet Idrissa Seck, seet Malick Gakou, seet Mansour Sy, seet Hélène Tine, seet Moussa Tine, seet Cheikh Bamba Dièye ak ñi mu àndal ak seen jaar-jaar, dëgg-dëgg waa Manko Taxawu Sénégal wane nañu seen expertise, wane seen taxawaay ni bu leen Sénégal dénkee Assemblée nationale dinañ ko mën a sàmm sàmm gi wér. Ndax kat ndénkaane koo wóolu te wolof nee na bu saf neexulee sàppali du neex. Li wér ba wóor mooy Sénégalu tey jii dafa laaj Assemblée nationale bu baax, ndax Sénégalu koom-koom la, Sénégalu alal la, te alal jooju dafa war a jëriñ askan wi, yóbbu ñu ci développement. Waruñoo sàggan ba mel na yeneen réew yi nga xamee ne alal ju mel ni amoon nañ ko, ñàkk ko. Lii moo tax ma jàpp ni nañ jóg ñun ñëpp àndandoo ak Manko Taxawu Sénégal ngir ñu mën a taxaw Assemblée nationale. Jërë ngeen jëf.